Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñi ngi ci bërëb bu tedd di waxtaanee ku tedd ngir waajal weer wu tedd muy sahru safar. Bu ñu nee sahru safar, suñ xel day dem ci Xaadim Rasul, ndax moom moo ko jëmmal te moo waral weer wi doon lu siiw ci ñëpp xam ko. Ba bu teroo ñëpp dañuy am ak xel bu jëm ci moom ak xol di ko waajal. Waaye tamit di ci sant ki nga xam ne ni moom moo ñu ko miinal, xamal ñu Xaadim Rasul, xamal ñu yonent bi, xamal ñu Yàlla, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Di gërëm bu baax ak sant ñi nga xam ni ñooy waa groupe communication Maoul Hayaat mi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Kon dafa mel ni thème bi moo nekk ci wàllu Xaadim Rasul ci njëlbeenam, bëgg gi mu bëggoon Yàlla, nga xam ne ni bëgg googee moo waral lépp teew ci ay xéewal tey jii, moo xam xéewalu zahir la, moo xam xéewalu baatin la. Comme Xaadim Rasul ci waxtu ndawam lépp mi ngi ko def ci li ëpp ci waajuram, mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaaretulaay. Nga gis ni kon loolee ak tàmbali la ci ak tàmbaleem, muy fi mu feeñee ñu bëgg Yàlla lañ, ñu seen askan nekk di setoo ci yonent bi la. Ndax ki ñu wax ki nga xam ni mooy sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana dafa wax ni a cheikhu sharifun umman wa aban, ni Xaadim Rasul sërif la ci wàllu waajur bu góor ak ci wàllu waajur bu jigéen. Comme que ci wàllu bëgg Yàlla la ñuy wax, faaw ñu xamale as tuut ci ay aaya yoo xam ne ni Yàlla mi ngi wax ci cofeel. Ndax Yàlla dafa tànn ay doomu aadama ci keroog bañ nekkee seen biir waajur, nga xam ne ni daanaka par benn tomb ci la Yàlla di jël mu nekk doomu aadama ci environ 39 millions de personnes. Xam ne ni tànn gi mu tànn ci 39 millions personnes yooyu ci lumbu deret, tànn gi mu tànn kookee bëgg na ko lool, moo tax mu tànn ko. Kon ku gën a àdduna rek na nga xam ni bëgg googee ci Yàlla mi ngi ci yow. Li des kay mooy ndax bëgg googu yow dellu ko Yàlla am déet. Waaye dafa am ñoo xam ne dañuy gane àdduna indaale seen bëgg Yàlla, am ñoo xam ne nii seen bëgg Yàlla duñ ko ganaale àdduna, dañ koy jeq ci ñoom, te ki koy jeq ci ñoom mooy seen waajur. Bu ko seen waajur mënut a jeq ci ñoom, ñu dem ci koo xam ne nii sëriñ mat sëriñ la, mu jeq ci ñoom, muy ci yoon tarbiya. Léegi nag Yàlla li mu wax, boo demee ci Ali Imran 76, Yàlla dafa wax ni wattaqullaha wattaqu balaa man awfa bi ahdi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Nee na Yàlla kat dafa bëgg ñi nga xam ne nii mooy ñi ragal Yàlla. Kon benn ngoog, Yàlla bëgg na ñi ragal Yàlla. Nga demaat ci Baqara aya 222, Yàlla wax ni inna Allaha yuhibbul tawwabina wa yuhibbul mutatahirin. Yàlla kat dafa bëgg ba tey ñiy tuub jëm ci moom, waaye noonu la bëggee ñiy sell sellu, ñuy laab laablu. Ba tey boo demee ci Ali Imran aya 159, Yàlla mi ngi wax ni inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ñiy jox seen lépp Yàlla, wakkilu ci Yàlla, Yàlla leen sopp lool lool lool. Nga demaat ci Ali Imran 156, Yàlla di wax ni wallaahi yuhibbu sabirin. Yàlla dafa bëgg nga xam ne ni dañuy muñ. Ba tey nga dem ci Mariama aya 96, Yàlla bi wax ni inna Allaha inna lazina amanu wa amilu salihat sayaj'al lahum rahmanu wudda. Ñi nga xam ne dañoo gëm am iman, waaye tamit di jëf jëf joo xam ne day dëggal seen iman googee, Yàlla day def ci ñoom cofeel. Kon dafa mel ni lim nañ ñu bari ñoo xam ne nii Yàlla da leen a bëgg. Mu nekk loo xam ne nii nit ko dégg war naa fexe bokk ci ñooñee, muy ñi xam dañuy wakkiru ci Yàlla, ñi xam dañuy laab, ñi xam dañuy muñ, ñoom ñëpp Yàlla bëgg na leen. Yàlla waxaat ba tey ci Suratul Baqara aya 65 ni: wa mina naasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillahi wallazina amanu ashaddu xubban lillah. Ne am ñoo xam ne dañuy bëgg leneen lu dul Yàlla, waaye ñi nga xam ne ni dañoo gëm na ñi gëm dëgg-dëgg seen bëgg yëpp ci Yàlla dem. Nga xam ni kon bëgg googee Yàlla def na ko ñoom ñooñu ma lim, waaye ndax ñoom ñooñee bëgg nañ Yàlla? Am na kenn koo xam ne nii bëgg na Yàlla, muy kan? Muy Xaadim Rasool. Minhum, ci ñoom la bokk. Xaadim Rasool bu ñu koy xamale dafa mel ni am na ku waxoon ci waykat yi, ku ñuy wax Alhaaji Hamid Ousmane Ibnu Ousmane, waxoon na ni: xadd wulidal xadimu man sharaa shariatal muxtaari ama sharaa summa madali rabbihi ama shamush wa umruhu aynu wa daalun ka shumush. Ki ñuy wax Hamid Ibnu Ousmane dafa waxoon ni Xaadim Rasool mi gane àdduna ci at bi ñuy wax ama sharaa, mooy tombeek 1860, 1853 wala 52, mooy ki nga xam ne ni moo leeral yoonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu dellu ca borom ba ama chamush, muy li ñëpp xam, muy 1927. Waaye layatal arbu'a fil muharrami ba'da ashrina madat fal taalami, ci la génn àdduna, muy ci weeru muharram ci 20eelu fan ba, ci guddik àllarba. Kooko may Xaadim Rasul. Waaye ba mu tollee ci wàllu jàng, waajuram da ko jox ki nga xam ni moom mooy Mouhamed Bousso, sëñ Mouhamed Bousso, bokk ak ki nga xam ne mooy Soxna Jaaratullaahi ñaari waajur. Sëñ Mouhamed Bousso moomee, ba mu ko jàngalee ba mu liñ mën a wax ci far iji, ci misaal, la ko joxaat ki nga xam ni moom mooy nijaayam moomee di sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, la ko jox mu jàngal ko. Ba mu ko jàngalee nag sore na lool ba dem bay àgg ci wattu Alxuraan. Waaye Yàlla dafa def sëñ Tafsir Ndumbe Mbàkke moomee, Mbàkke Ndumbe wàcc liggéey ci ba Xaadim Rasul tollee ci la taji dan na. Ci noonee nag ci la Xaadim Rasul yam foofee, te ki ko doon jàngal wàcc na liggéey. Waaye ci bëggam nga Yàlla nga xam ne da koo indiwaale jamono, ci la amee yitte gu mat sëkk ci fexe mokkal alxuraanu Yàlla gi nga xam ni moom kese la bëgg. Moo tax ci bëggam googe Yàlla ci la sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax ni: wajtahada li nafsihi xata xafiza wa jawwada wa saxaxa min al musaxixiin. Nee na Xaadim Rasul waxtu bi nga xam ne nii ki ko doon jàng Alxuraan ba mu toll ci la taj dana daa wàcc liggéey, dafa yittewoo mokkal alxuraanam ci boppam, ci yitteem, waaye tamit mu jàng li nga xam ni moom mooy tajwid, ahkaam tajwid ci wàllu jàng Alxuraan, waaye tamit jàng ci wàllu tafsir yëpp. Waaye tamit dafa dem ci ñi nga xam ni dañuy superviser ñi nga xam ne dañoo jàng, xool ba xam seenu jàng wér na am déet. Te ki ñuy wax sëñ Maam Mor Jaara di bokk ak moom lépp, bokkoon na ci nga xam ni ñoo doon wéral njàngam alxuraanam. Mu nekkoon koo xam ne ni ku siiw la ci wàllu Alxuraan. Sëñ Maam Mor Jaara ku kay woon, mooy ki xam ne boo bokk ak Xaadimu Rasuul lépp, jaar na ci moom mu leeral ko ak njàngam Alxuraan. Waaye tamit dem na jàng ci ki ñuy wax sëñ Tukulóor Ka, jàngal na ko wàllu xam-xam ba mu ci tollee ci wàllu sariya, ba xam ne ni peeg na wàllu boobu. Waaye mu demaat ci bëggam Yàlla ba tey doyalagul, mu dem ci ki nga xam ne mooy bàyyi ma xaadi ma Jaxate Kale, mu jàngal ko ci wàllu way. Ni nga ko doon jàngale rek, moom daraan dem di bind, bu bindee pay da dem ci bàyyi ma xaadi ma Jaxate Kale. Bu demee ci moom da koy vérifier ba xam lim bind baax na, ci vérification ba xam baax na am déet. Bu ko defee li ci ëpp nag daraan baax, waaye léeg-léeg bu am loo xam ni daanaka day xaw a kii. Waaye dem na ba bu ñëwee bàyyi ma xaadi ma Jaxate Kale danaan ko loo indeeti dama koy mokkal, waaye du nekk loo xam ne dama koy vérifier ndax baax na am déet. Moo tax sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax ni: ay sha'nu fi xifzihi laa fi tasxiixihi. Dem na baax ci farloom ci yitteem, bu ñëwee ci bàyyi xaadi ma Jaxate Kale Day jéem mokkal lim bind rek ngir solo gi mu am, waaye nekkutul loo xam ne nii da koy vérifier ba mu wér na wérul. Léegi nag ba nga demee ba xam ne nii waajuram xam na ak cawaram ak sellam ci wàllu jàng moom Xaadimu Rasuul, ak yitteem ci Yàlla, ak mën gi mën dispenser cours yi muy jox taalibe yi nga xam ni waajuram moo ko yoroon. Moo tax mu wax ni sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax ni lamma alima al walidu minhu al baraata wa nachata wa nusqa wallahu julla tadrisi. Ba waajuram xamee ci moom Xaadim Rasul ak raw ak yeewu ak mën a joxe cours ci ay ndongo yi, ci la ko waajuram féetale njàngum daara ji. Ci lañ ko féetale njàngum daara ji, muy jàngal ndongo yi. Dem na sax ba ndongo yi Xaadim Rasul lañ gën a bëgg mu leen jàngal ci waajuram. Nga xam ni kon lu am solo la ci ki nga xam ni day joxe cours. Foofee la tolloon. Waaye diir bi nga xam ne waajur mi ngi fi, yëngalul dara, wootewul dara, xëccul dara, feeñul dara. Dafa nekkoon daal ci roñ waajuram di ko tarbiyewu. Waaye nag ba waajuram génnee àdduna, bàyyi ko fi jëm ci boromam ci 1883, nga xam ne ni ci la Xaadim Rasuul féetewoo daara ji. Waaye bëggam Yàlla day feeñ ci génnu waajuru Xaadim Rasuul àdduna, ndax nee na ci waxtu boobee bi waajuram di génn àdduna, jàng na fa Alxuraan ba mu jeex, wàcce na fa Alxuraan. Waaye ba waajuram wàccee, ñu woo ki nga xam ni moom mooy sëriñ Tayba Mar Silla. Sëriñ Tayba Mar Silla nekkoon wóllëre sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ci la ko gaa yi waxee ni ko comme que sa wóllëre la, rafet na lool nga jiite ko, bu ko defee nga jullee ko. Waaye ba ñu yóbbu waajuroo Xaadim Rasuul, moom mi ngi doon dox ànd ak mbooloo mi. Waaye ñu bëri ñoo ngi ko wax naan tey ngaa ñëw yéeg ci fi nga xam ne ni moom mooy ci fas bi, bu ko defee gaa yi yóbbaale la. Mu ni moom dox la taamu. Nga gis ak defaroom foofu. Ci la demee ca rob ba teew fa. Waaye sëñ Tayba Mar Silla ci la defee li nga xam ni moom mooy yéwénal bàmmeelu waajuram boobee. Waaye mu waar ñi fa teewoon ci yee leen, ci xutba leen, ci dellu ci Yàlla. Ba mu defee loolu pare, Xaadimu Rasuul mi ngi ci mbooloo mi, mu ni ko jegesil. Xaadimu Rasuul ci ay tegginam mu ni ko fii baax na, ngir bañ a jéggi mbooloo mi. Mu ni ko comme ni ko ñëpp xamee, sa waaju ko dafa nekkoon ci ki nga xam ni moom mooy Lat Joor, di ko atteel, di ko ubbee ci wàllu lislaam, nekkoon wëlëreem. Kon yel na lool nga dem ci moom, nga jaale ko wàccuk liggéey sa waajur bii, nga ndokkeel ko. Xaadimu Rasuul mu tontu nee na ko li nga wax de, ama xulta min taaziyati wa tawsiyati fa xasanun fa juzitum xayran wa wuqifun dayran. Nee na ko li nga wax ci wàllu jaal gi ak ndokkeel gi Lat Joor, loolee lu mën a nekk la, lu yell la. Loolee nga wax tamit ci xiir gi ma ci xiir, maa ngi ci sant di la ci gërëm, Yàlla na la Yàlla fay. Waaye nag ñun wa amma amrul amiri fala azhabu ilal umaraahi. Bu nekkee ci wàllu Lat Joor mi ñu bëgg a yóbbu nag pour ñu féete fa comme ni fa suñu waajur féete woon, ñun kat duñ dem ci buur. Wala argabu fii dunyaahum, seen dunya boobee, seen àdduna boobu ñun xebe muñ ko. Wala atlubu al karamata illa min Allahi, ñun duñ sàkku ak teddange lu dul ci Yàlla rabbil arbaabi nga xam ne mooy buuri buur yi. Gis kon bëggam Yàlla bis boobu jeexeeku na ba mbooloo mi dégg li mu wax, mbooloo mi xàjjale ko ñaar. Ñii nga xam ne nii àdduna kese moo seen yitte, ni waaw kii moom mbaa wér na, kii privilège li ñu ko jox, war a nekk ci nguur, jege ko, doo manqué dara, lépp loo bëgg mu jox la ko, ah mu koy gàntal. Ñi xam ni nag ñoom xam nañ Yàlla, xam nañ luy Yàlla di jariñ ci doomu aadama bu ko jubloo, yéemu lool ci ko xam ne nii ay atam bëriwul, ndax jamono jooju Xaadimu Rasuul mi ngi toll ci ay 30 ans environ. Nga xam ni kon ñooñee nga xam ne xam nañ Yàlla, Yéemu lool ci wax ji mu wax. Ñi xam ne nag ñoom seen yitte gën a màgg mooy àdduna, ñoom di ko dofloo ni kii kat dafa mel ni léppam ñëwul. Ci contexte boobee ci la saddee way muy xaaloo leer kan ak xaaloo shafihun. Xaadim Rasuul foofee la bëggam Yàlla siiwee, ñëpp xam ko, waaye ci ndawam bëggam Yàlla ñëpp xam nañ ko. Mu wax lan ni xaaloo leer kan li abwaabi salaatini taxus jawaaxisa tuxni kulla ma ayni. Man kat li ma wax ci Yàlla mooy sama yitte, moom lay jublu, soxla ma buur, soxla ma àdduna. Ci la ma gaay di tuumaale ni ma man kat wéru ma, waaye nag ci la ma gaay di xiiree ci ma yóbbu, ci bëgg maa yóbbu ci buur. Man leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, man Yàlla kat doy na ma te doyloo naa ko. Walastu radiya ayral ilmi wa diini, man nag lu dul diine ak xam-xam gërëmum ko. Kon ak dogoom yàgg na feeñ. Walastu arju wala axsha shiwa maliki li annahu jalla yunini wayun diini. Mu ni man kat yaakaaruma waaye ragaluma ku dul Yàlla, ndax Yàlla kat lépp lu ma soxla ba ma koy jox, waaye lu ma bëgg mucc mu ma ciy muccal. Teg ci ni ana ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini. Ana nan lay jooyale samay mbir ci ñi nga xam ne ni buuru àdduna li nga xam ne ni seen mbir sax amuñ ci kàttan, amuñ ci dogal. Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ila jiwaari man duruhum rawdu shayatini. Wala boog ana nan laay fexe di bëgg loo xam ne ni maanaam poñitu àdduna la ci biir yi nga xam ne nii daanaka seen dëkkuwaay mooy bërëbu seytaan yi. Teg ci ni in kuntu za atanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni xabla ra'i wa shiini. Ni man Xaadimu Rasuul su mu nekkee damaa am ak njàqare wala ma am lu ma soxla, du ma woo kenn ku dul borom ars mu Yàlla. Kon détermination bi mu am ak bëgg gi ak foor gi ak yitte ji ci Yàlla dafa yàgg a feeñ ci 30 ans, ndax lii ma wax kat ba mu koy wax ci 30 ans la am. Waaw, di tagg Yàlla nag ngir bëgg gi mu ko bëgg. Ni wal mu'aynu lazi laa say a yujizuhu wal mukawwinu ma shaa ya takwini. Yàlla mooy aji dimbalekat gi. Waaw, amul leen loo xam ne nii tëna Yàlla, waaye buur nga xam ne nii ci ngeen may xiir amuñu dara loo xam ne nii mën nañu ko defal seen bopp. Kon kii defar lépp ñëpp moom lay jublu mooy Yàlla. Teg si ni in shaa taajulu amrin kaana za ajalin aw shaa tajiluhu yabta ila ayni. Yàlla bu bëggee mbir mu gaaw day gaaw, waaye bu bëggee mbir yéex day yéex, te kenn mënu ci def leen lu mu bëggul. Teg ci ni yéen nga xam ne ngeen may ŋàññ ci choix bi ma jël ci Yàlla walis buur yi, maanaam seen ŋàññ ngeen may ŋàññ ak woor ngeen may woor mën ngeen koo dakkal. Ba tax na mu ni yaa man yalunu fala tuksir wada azali is lastu min faqdin dunya bi mahzuni. Ndax ñàkk àdduna man disul ci man, ndax man àdduna yittewuma ko. Bu nekkee ayib dëgg-dëgg mooy bëgg Yàlla bañ àdduna, kon man sama ayib ayib foor la. In kaana xaybi zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybu nafsi lafisun laysa yuxzini. Kon loolu la Xaadim Rasul wax ci ñi nga xam ne nii dañ koy dingat ci choix bi mu jëloon. Wax na xaalu safihun, xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam aqul li baraya ashtaka durari. Nee nañ ma yow wéru ngir choix bi nga jël ci Yàlla, waaye man xam naa choix bi ma jël, ndax choix boobu rek mooy sax. Leen lu dul Yàlla, boo xoolee ñi nga xam ne jëw nañ choix bu dul Yàlla mooy la joor ak nga àndaloon moom ñëpp, seeni mbir kenn déggatu ko, waaye mbiru Xaadim Rasul moom day jolli ba ilaa yawmil xiyaam. Kon ki nga xam ne nii murid la war naa inspiré wu ci choix boobu Xaadim Rasul jëloon, muy bëggam ci liy des, wës gi jeex. Moom gisul na loolu, xamoon na Yàlla mooy des, waaye ñi ko doon ŋàññi xamuñu woon Yàlla mooy des. Mën nañ koo xàmmee, duñ ko wóolu. Moom nag Bëggam Yàlla moo des ba suñ joon Yàlla tey ñu koy fàttaliku. Waaye ñooñee nga xam ne dañ ko doon ŋàññ di ko wax naan kii kat wérul, ñoom kenn xamute seen mbir fuñ toll. Kon dafa mel ni Xaadimu Rasuul bëggam ak Yàlla wala cofeelam ci Yàlla lu yàgg la. Day wax sax ni bam nekkee ndaw ci waxin daa ñeme woon wéet lool, waaye daana beru lool, waaye daana àbbu terme ñi nga xam ne ni waa tasawuf lañ, terme yooyee di ko jëfandikoo ci waxin ak ci jëfin. Ci waxin mooy sàmm sa làmmiñ ci lépp loo xam ne ni dañ ko sib, waxutuma laak lu ñu araam, waaye tamit ci doxalin, waaye ci ñeme wéet, waaye tamit ci not bakkanam ngir lan li mu Yàlla li mu bëgg mu Yàlla mën koo am. Ndax Yàlla dafa yombul, àdduna rek yombul, waxuma la Yàlla. Te xamoon na li koy may, donte moom dafa ñëw àdduna indaale jagle goo xam ne nii c'est inné, muy bëgg Yàlla goo xam ni du ko indaale, waaye suuxat gi mu ko suuxat tax na mu am ci loo xam ne nii kenn mënu ko misaal. Moo tax waxoon na ni widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man xabbahum wallahu li kaana bil afwi. Nee na sama bëgg daal ci Yàlla la nekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp koo xam ne ni bëgg na leen. Waaw, xam ne Yàlla da koo jéggal, Yàlla da koo mboyal. Nga gis ni kon moom bëggam Yàlla ci lépp lu jëm ci Yàlla la, ak lu taq ci Yàlla, ak lu bëgg Yàlla, ak lu Yàlla bëgg. Foofee la nekkoon moom Xaadimu Rasuul. Ba tey waxoon na Yàlla ni ko wa indaka ja'alni xabiballahi xabiba afdali wala billahi. Yàlla nanga ma def ma nekk sa soppe, ma nekk sa xarit. Waxaan na ba tey moom Xaadimu Rasuul ni yaa allahu yaa man xaadali xubbaka ma xubbi xabibika lazi xayra jamaa. Yow Yàlla yaa ki nga xam ne ni yaa ma wombatal sa cofeel, waaye tamit yaa may wombatal cofeelu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sama xol. Doone rek nga xam ni Xaadimu Rasuul bëgg Yàlla, bëggim bëgg Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bëggam moom ci yent bi ñëpp xam nañ ko, boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko. Noonu ñu lay waxee ne noonu lay bëggee Xaadimu Rasuul, ni mu bëggee yent bi nu ko raw la bëggee ki nga xam ni mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla moo ko amal te moo amal ki mu bëgg, mooy ki nga xam ni mooy yent bi gën gi mbindéef. Dem banaan ko yu bajji di kulli kullaka, sama lépp man day màggal sa lépp yow Sayyidina Muhammad. Waaw, asahaba rasulullahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Xam ne noonu la bëggee saxaaba yi, du tax ndax saxaaba yi jege giñ jege Yàlla, jege giñ jege Sayyidina Muhammad, noonu la bëggee Sayyidina Muhammad ndax Sayyidina Muhammad jege giñ jege Yàlla. Kon bëggam ci Yàlla la, bañam ci Yàlla la. Nga gis ni kon dem na ba wax ahbabtu rabbal alamin, xam ne bëgg naa Yàlla. Diine xubbullahi maa xubbu lazi xidaax jamaa wala xamaa. Xam ne diine mooy bëgg Yàlla. Waaw, nga xam ne kon kookee dafa plafonné ci bëgg Yàlla, waaye lum suuxatoon la ci jamonoy waajuram la, waaye lum feddali la ci waajuram ba mu fi jógee la. Ci noonee wax nañ sànq ni ba mu génnee waajuram génne àdduna, liñ ko gaaral mu dummayo ko ndax Yàlla, ak liñ ko tuumaal ci ay wax, xaalu safiwun xaalu liir kan, loolu lépp ngir lan? Bëgg gim bëgg Yàlla, jublu gim jublu Yàlla. Ci noonee ci la sóoboo ci Yàlla, di not bakkanam, di def xalwa, di jihaat ak bakkanam ngir lan? Xencu Yàlla, gëm bëgg ko am. Waaye mu am ko nag ci weeru koor, ci xalwaam boobu mu dugg, nga xam ni dafa dugg xalwa ngir am Yàlla. Ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yonent bi nag jox ko tamponné wala bokk jox ko ijaaza ci bëgg Yàlla, ci àgg ci Yàlla, ba ni ko li nga def ba àgg ci man, ba bëgg ma bëgg goo xam ne ni kenn mënu ko misaal, dem ba bëgg Yàlla bëgg Yàlla goo xam ne ni kenn mënu koo misaal. Li ma bëgg kat mooy nga yar ci say ndàng say ndongo, te nga leen bañ a yar rek ci ay jàng kase. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Ndax jàng rek ñëpp mën nañu ko def. Boo xoolee ñi jàppoon Xaadim Rasuul yóbbu ko ca géej ga, Am na ci ñoo xam ni dañoo jàngoon arab, jàng sariya, jàng lépp, waaye teewul ñu kàccoore. Boo xoolee sax ñaar ñi nga xam ni ñoo tax dëgg-dëgg Xaadimu Rasuul ñu génne ko, exilé ko, seen tur mën naa ko wax waaye du ko jar. Ñoom ñu mokkaloon alxuraan la, ñoom mokkaloon alxuraan, ñoom ñaar ñëpp nga xam ne ay mag ak rakk lañ. Kon jàng rek doyul, waaye tarbiya mooy mbir mi. Nit ki boo bëggee bëgg yent bi, bëgg bëgg diine, bëgg bëgg Yàlla, faaw ñu yar la ci. Kon nag Xaadimu Rasuul dafa amoon xaas ci loolu, da ko judduwaale, waaye teel woon mu def ci yitte ba am ci lu kaw a njort. Ba mu ci amee nag lu kaw a njort, ci la ko yent bi feeñu ci weeru koor, ci xëytal la, ni ko nag ni nga def ba am lii, na nga fexe ba jox ci ñi nga xam ne ñoo say taalibe yi nga yar ci daara ji. Waxoon nañ sànq ni ci daara ji ba fi waajuram génnee génn àdduna, moom moo ko yoroon. Ba mu ko yoree nag, ginnaaw ba yent bi waxee ko lii muy fas daax bi ma tuumar, waaw, nga xam ni kon foofee ci la woowe waa daara ji yëpp nga xam ni moo ko yoroon ci ginnaaw waajuram, ni leen al aan man kaana saahibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab xasusha wal yawi li jinsihi. Ni waaw, leen nga xam ni maa yoroon ci daara ji ngir njàngale, képp ko xam ne ni njàng moo la ñor kase kase kase, mën naa dellu wëree ko feneen, dellu fa mu jóge woon. Ku njàng kase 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 ñor, mën na kaa sàkkoo feneen. Waaye nag wa man araada ma aradna falyasir bi sayrina, képp koo xam ne li ñu bëgg moom nga bëgg, faaw nga dox dox bi ñu jël ngir dox ci. Wal yaqum bi amrina, tey wéyee suñu ndigal. Kon lu bees ñëw na, lu bees ci nit ñi, waaye beesul ci Yàlla, waaye musa bees, ndax yonent bi loolu la indi woon, muy lan? Yoonu Yàlla, yoonu tarbiya. Kon noonee la wax ñi nga xam ni ñoom la yoroon ci daara ji, ni leen bis ni ki tey képp ku fi jàng indiloon jàng rek rek mën ngaa wuri feneen, waaye ku bëgg loo xam ne nii mu ngi ca Yàlla, muy dëgg-dëgg gëm Yàlla, dëgg-dëgg imaan, dëgg-dëgg islaam, dëgg-dëgg ixlaan, na sóobu ci yoon bii ma tëgg tey. Ba waxee loolu ñu bëri dem nañ, waaye ñu tuuti ñoo des. Ñi xam dañoo dem yóbbaale seen xarit, naan kii kat li mu bëgg mooy nguuru, te ñun njàng mooñ fi indi. Am ñoo xam ne nii xam nañ ko ci ak waxtum ndawam, xam nañ kii kat du waxantu, te yitteem yëpp Yàlla la, ñu ni xaar ñu xaar ko xool ba xam lu mu ñu jox. Nes tuuti rek ci leen sóobu ci yoonu Yàlla, di leen tarbiyee, yokk seen yitte ci Yàlla. Ñii di mu leen di jàngaloo alxuraan, ñii mu leen di nafiloo guddi, ñii mu leen di xiifloo, ñii mu leen di liggéeyloo, ñii mu leen di jàngaloo xasida. Xam ne ni bërëb daan dem ba gaa yi dañ daan duy fees dell ci Yàlla. Xam ne ni am na ñoo xam ne dañ daan toog ba ci Yàlla rek yàgg rek dox ci suñu sàkket. Am ñoo xam ne dañuy fekk ci nu man luy bax ñu tuuroo ko, ndax li nga xam ni moom la am moom yent bi jox na ko Xaadim Rasul, te Xaadim Rasul mu ngi ci wàllu taalibe mi. Te loolee ni nga ko mën a amee moo ci sóobu rek ci loxoy sëriñ mat sëriñ. Moom nag ndigal la amoon ci Yàlla, moo taxoon ndigal loolee mu firndeel ko ci ay bayit, mu ni wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaha ardahu bi lawliya ila xiyaamati wa kullu waliya sunnatuhu wasaanaha an bidain tabshiruhu xadimuhu bi fasda'i. Nee na bokk na ci kéemaanu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, leeral gi Yàlla di leeral maanaam suufam jamonoom ci nitu Yàlla yi. Kéemaan googee nag moo moto ba ci man, ci Yàlla bégal ma jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni ma fas daa na nga woote ci himma, ci yitte, na nga woote gaay ci bëgg Yàlla. Moo tax ci foofee la nekkoon, yar ci ndongo yi ba wàll leen jikkoom, mooy bëgg Yàlla, xam Yàlla, sopp Yàlla, yittewoo Yàlla, waaye tamit boole ci ak xam-xam bu wér boo xam ne ni moom la fondement lépp. Nga xam ne kon ci loolee la doxoon moom Xaadimu Rasuul, dem ba wax ni xafistu ma siina ani dafatiri fa takun an xidmati bi fatiri. Ni man kat Xaadimu Rasuul làq naa xam-xam boo xam ne ni kenn du ko fekk ci ay téere. Kon képp ku may liggéeyal bul tàyyi, bul toqi ci liggéeyal ma, ndax am naa loo xam ne nii nekku ci ay téere, kaw na téere. Loolee mooy bëgg Yàlla ak jeex ci Yàlla taq ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dem ba ni ataaniyal mu'ti bi jaa'i Mustafa salla alayhi bi salaami Mustafa barakatal qur'ani wal ulumi waxaala yumnaha ila taalimi. Nee na Yàlla jox na ko moom bi jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu mu ko jox barkeb alxuraan ak xam-xam, waaye tamit mu xiir ko ci ni mu ko xamee mu koy xamle ay ndongam. Dem ba ni ila tawalifi yaqudullahu asrar la ilaha illa allah, ni samay taalif moo xam xasida yi Nuur Daara ni moo xam jës bu moo xam boo mën di jël ci xasida yi Tuxfatu, nee na Yàlla da ca wommat mbootum laa ilaha illallah. Xam ni kon jeexoon na tàq ci Yàlla ci ak bëgg, waaye mi ngi ko doon wàllaate ñi nga xam ne dañ koo nangoo topp ci ak womatu. Nga xam ni kon foofee la toll. Dem ba ni loolee kat ngëneel la gu Yàlla def, zalika fadlullahi yuti allazi yashaa'u wa xaala lii xul bi luz. Nee na loolu ngëneel Yàlla goo xam ne da ko def ci man ba tax na Yàlla teg ci ni ma yow Xaadimu Rasuul waxal ni na gaa yi wéeru ci man. Moo tax mu waxoon ni amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafza'u fa man arada xayra fii kiltayi daarayni falyaluz bi. Ne man Xaadimu Rasuul Yàlla moo ma digal ci ma béral, ma leeral, ma woote ci ni man kat maay làqukaay bi, maay wéeruwaay bi, maay muccukaay bi. Ku bëgg texe àdduna ak alaxira na wéeru ci man. Loolee laataa ma ko am dafa jaayanteeg bakkanam ci bëgg Yàlla, noot ay nelawam, noot lépp lu Yàlla, di wéet di beru, di tudd Yàlla, di ko wéetal, di ko màggal, ba loolee dikkal ko. Kon foofee la nekkoon, waaye tamit loolee yemale ko ci boppam, da koo tasaare ba képp kum yar boo ko xoolee gis ko ci moom. Moo tax mu waxoon ni ci bégal ay muritam ni leen faaza muridul xaadahul ilahu ila taalluq biya wa yaxza bil ilah. Nee na murid bi nga xam ne dafa aju ci man, jaayanteeg man, kookee texe na, waaye tamit lépp lu mu bëgg ci xéwal ci àdduna ak àllaaxira dina ko am. Teg ci ni faaza muridu laza bii bi ma yafuqu ma zannahu billahi jaari rafiq. Nee na murid ba nga xam ne dafa aju ci man, maanaam texe na ci lépp lu mu njort ci Yàlla ak ci yonent bi dina ko fekk ci moom. Teg ci ni kullu muridin bi yaluzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Ni bépp murid boo xam ne dafa aju ci man, maanaam day texe àdduna ak alaxira, te ku ñuy sorel mbugal la. Teg ci ni li kulli man taallaqa biya, li kulli man taallaqa biya naja min kadiri dunya wa fi yawmi naja. Ni képp ko xam dafa aju ci man day texe, day mucc ci àdduna, nëx-nëxi àdduna ak alaxira. Dem waxat lu gën a kéemaane loolu ni bi taallaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Teg ci ni yemul woote bi nga xam ni yent bi moom ko digal ci ma woote, yemul rek ci mbindeef yi, waaye jinne yi nga xam ni dafa bokk ak ñu man jamono ñëpp ci man lañ aju. Kon foofee la nekkoon, bëggam Yàlla ci loolu la ko yóbboon, amam Yàlla ci loolu la ko yóbboon. Waaye nag mu ñëwaat ba mu bëggalee nit ñi wala bokk murid yi ci loolee ka Yàlla defal, dafa leeral murid yi la moo leen di may li ngeen bëgg, muy bëgg gi mu bëgg Yàlla. Moo tax mu ni wasful muridi tarkuwal irada li wajhi man yafaalu ma arada. Nee na melow murid bi mooy lépp luy aada bàyyi ko, sànni ko ginnaaw ngir jëm Yàlla mi nga xam ne nii lu ko neex lay def. Mu ni waat man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu. Ni gaa yi nga xam ne moom lañ tarbiye mun leen li nga xam ni moom laa bëgg ci yéen te ngeen bëgg koo am, muy bëgg ci Yàlla, bëgg Yàlla, jeex ci Yàlla, taq am dëgg-dëgg iman, islam, ihsan. Li koy maye mooy lépp dul Yàlla nga dummóoyu ko, waaye nga bëgg Yàlla. Waaw, ndax boo demee ba lépp fàtte lépp ngir Yàlla, bu boobaa rek ak nga ci Yàlla. Waaw.
Teg ci ni fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Képp koo xam ne ni aju na ci ku àgg faw nga àgg, waaye ku aju ci ku àggul du àgg mukk. Waaye noonee la waxoon ni comme que man la yent bi leeral loo sunnaam, man kat naa leen digal, waaye tamit naa jëf. Li may jëf mooy naa taalif ay téere yoo xam ne nii dina leen leeral sunna si yent bi, lu ci mel ni tasawudu sixaar, subaan sixaar, naxju, dem ba àgg ci taalif loo xam ne ni ci wàllu ixsaan la, muy tasawuf. Waaw, moo tax mu waxoon ni fa inni amartu kulla man taallaqa bihi biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi xaqaidi wa tawxidi wa axkaami taharati wa salaati wa siyaami wa ayriha min kulli ma yujibu ala kulli mukallafin. Ni man li ma warloo mooy taalif ay téere yoo xam ne nii da leen di xamal seen pas-pas ci wàllu tawxiid, te digal naa leen ngeen xamlu tawxiid yéen murid yëpp, xam atey tawxiid ni wéetale Yàlla, waaye xam atey laab, waaye xam ni ngay jullee bu yàqoo ni nga koy defaree, xam ni ngay wooree, xam farata yi ak sunna yi, xam lépp loo xam ne ni mukallaf dafa gàllu ci moom. Kon foofee la Xaadimu Rasuul nekkoon, waaye fii la bëgg yóbbu gaa yi. Kon lim nekk leer na, wax na ne mooy malaz xifan xifzan, mooy amrani rabbi bi an usarriha bi anna li malazun wa mafzaun wa ximan. Wax na ni mooy muccukaay bi, mooy rawukaay bi. Waaye tamit yamu ca, wax na li nga xam ne ni ñi bëgg am lim am fi ñuy jaar. Wax na tamit li nga xam ne ni moom la taalibe yëpp war a jiital, muy am lu wér ci tawxiid, am ñu wër ci fiq, am lu wér ci tasawuf. Kon loolee mooy li Xaadimu Rasuul ci tàmbaleem wane ci bëggam Yàlla, waaye tamit bëggam Yàlla googee Yàlla fay na ko fay goo xam ne nii kenn mën koo misaal, ngir li daje mbooloo mi daje ci màggal bi nga xam ne moom lay def jëmale ko ci Yàlla, kenn xamul nuñ toll, te loolu Yàlla moo ko fayee ci bëgg gim ko bëgg. Kon moom exemple la ci képp koo xam ne nii jullit la, exemple la ba tey ci képp koo xam ne nii rawatina murit nga. Kon ku bëgg Yàlla fay la fay goo xam ne nii day rogalaat bi say sët, kon na nga def Yàlla monsieur jubluwaay, waaye leneen loo jublu dul Yàlla day nax saay seey boo génnee àdduna bu jeex. Ndax ñun ñi kenn xamul ci ñun ki jur suñu maami maam, ñëpp nax saay nañ, waaye Xaadimu Rasuul ay maamam dañ koy lim ba ci maaram, ngir lan? Bëgg gi bëggoon Yàlla, seey gi mu seeyoon ci Sayyidina Muhammad, ak xam lim xamoon ni Yàlla mooy des, leen dul Yàlla day jeex. Kon loolee la leen indil woon ci li nga xam ne mooy bëggam moom Xaadimu Rasuul ci tàmbaleem, ni mu doxee woon ba fa fi mu àgg ba li ko Yàlla fay. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bi.